Te wax naa leen kan mooy murit, waxuma jébbalu, jébbalu tax doon murit de. Aslamtu nafsi yi ñu def nii, nit def na ko gën a bon ñëpp. Maa la ko wax. Ku mos a jébbalu rek ci nun ñii toog pare tay fa sa bopp, da ngay jóg ñibbi.
Yóbbu la nga jébbalu.
Waaw, loo fa ba. Mais su fa sa pas-pas nekkul, baaxut. Pas-pas la ñuy téye, waaye téyewuñ jëmmi nit. Kon pas-pas am solo. Yooyu bu amee kon ba nga xas ñëw ci barab bi, sëñ bi dafa am responsabilité bu mag bu gàddu ci loosam. Xam nga waxoon naa leen fii ne la responsabilité ak pouvoir du benn. Ñun taalib bi wax aslamtu nafsi dañuy tiit ci moom, ndax dañuy wuur ni Yàllaa ko bind. Binduma ko, digal ko lim ma digal, tere ko lim ma tere. Mu gàddu saagam di la wër ba gis la ni la jox naa la saa bopp. Ana Yàlla mi ko digaloon? Ana Yàlla mi ko tere woon? Nga am fitu ni ko nangul naa la ko. Mu xob mat laa bu nooy teg sa kër, di njar, di lekk ceebu mbirim, di def lu ko neex. Nga jàpp nu nga nekk ci Yàlla yéen ñaar. Bindoo ko, muumoo ko, mu bala du la wàññi dara. Topp gi mën na laa bañ a jariñ dara nag, waaye nu nga ko gàddu ni ko kaay ma moom la yow. Te bi nga ko nangoo moom amul lenn lu ko Yàlla tere loo ko tere, amul lu ko Yàlla digal loo ko digal. Te ngeen jëm kër Yàlla yéen ñaar. Moom buy egg rek danaa sëñ Matar laa bootu woon. Suñ borom làqar ci ko ba noppi ne ko waaye li ma doon santaat defoo ci dara. Yéen barke mu toog nañ ma ak yéen.
Maa la ko wax mu rëy lool.
Benn waaye njañ yor njañ lu gudd, xesaw lool nag.
Sonn ci dëkk bi.
Lu nekk ca nekk ca nekk ca lu waxtu maag yéen. Biñ ne ba bay tëj ma ne ko dama lay laaj maanaam fan yi ñaata yoon nga fi julli? Mu ne julli moo fi wenn waxtu. Te dama am kilifa, muy dama am sëriñ. Man ko ndax def nga tarbiya? Mu ne waa dem naa ba toog ak Yàlla. Loolu la wax moom, nee na ba toog ak Yàlla. Man ko boo gisee noo def? Mu ne maay moom, man moom mooy man, may moom. Man ko léegi yéen ñaar yéen a séddu affaire bi yéen ñaar.
Allahu akbar.
Te Yàlla wax ne ayaxsabul insaan an yutruka suda, bind ko ci téeram bu ngand bii. Est-ce que da ngeen defee ne yéen maa yéen duñ toog? Inna rabbaka la bir mirsaat. Ku ci ne ci yéen gis nga appareil bi ni ma ne tàppi nii, noonu la Yàlla def ñëpp. Nga bàyyi lépp lu Yàlla santaane, yéemu ci bagg bi nga ko ba lu mu tere yaa ngi koy def ba noppi wéeru ci kenn koo xam dañ ko bind di ko dundal, bis jot dañ koy rey. Waa ji nga wéeru dañ ko bind, moom dañ koy dundal. Ku ci toog 24 heures lekkoo ki nga yaakaar boo ko ne boo ko fëggee mu la ne ko naa may ba ci kanam. Maa la wax loolu. Waaw, nga ànd ak kooku ba xëy xëy yéen ñaar ngeen suunu ci paxum bàmmeel. Ki leen bind yéen ñaar muri pax mi yabal ndaw ne ko waxal waxal ma ak ñoom looy wax. Te nit dofe na noonu ba nangu loolu. Sëñ Tuubaa wàcc na de. Rajaa u jannati bila taati bi sunnatil mahi xuruurun yaati. Waaw, bëgg ngeen àjjana, ñu ne waaw, waaye nungu leen koo jaamu, mu ne waaw, mu ne ay dof ngeen. Sëñ Tuubaa ko bind.
Rajaw jannaati bila taati bi sunnatil maayi xururun yaati. Sërif Asan waxante naag waa jamonoom lu mën a waat, Bamba ko def moom li mu doon, mu gëm ko mooy Xaadimu Rasuul. Sërif Asan waxante naag waa jamonoom lu mu mën a waat, Bamba ko def moom lii mu doon, mu gëm ko mooy Xaadimu Rasuul. Kii ma jaral lim ma jaral, moo ma jaral lu kenn jarul, ma jóg di wax far ko bind ngeen gëm ko mooy Xaadimu Rasuul.
C'est ça la vérité, looloy dëgg. Maanaam ma bëgg yéen ñëpp ak man ànd bi genn kilifa fi nekk muy borom bi tabaaraka wa taala.
Tànn ay yonenteem yónni nu. Ñun ñu féete ceeg Rasulullah. Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ba mel nii mu mel. Woote ngërëm mi tudde ko benn baat bu garaaw, ku bëgg Yàlla. La yoon wi tudd, ku bëgg Yàlla. Nga ne ko bëgg naa, mun la Yàlla nii lañ koy toppee. Nga ne ko bëgg naa waaye mënuma nii, te man du ma génn sa biir. Foo ko teg? Sëñ Fallu doomi Sëñ Tuubaa la. Kere ba muy wax tux katam ba, ndax coow li daa bari ci pénc mi bañ jàpp waa yët ko, ndax kenn du ko fi defee, kenn du ko fi defee. Ba coow li baree te Sëñ Fallu bëggul coow, dañ nañ ma ko yët noonu di ko mu ne waa ji loolu xew waay. Mu ne ko gars yi dama ne boo bàyyul nanga sawara nga jëm. Mu ne ko ku la ko wax? Mu ne ko toogal, yor nga cee. Waaye ñu ko yor naa, ñu ko taalal. Ñun doo ko fi taalee ci kanam sëñ bi, sëñ bi ne bàyyi leen. Xam nga sëñ bi moom daf yooyu du ko déranger. Te ginnaaw kii moom mënta jàngum mbind te dégguti jat. Waaw, won ko li mu li ci boppam. Waa ji ne tar de këf ko nekk ca. Waaw, jàpp ni fii ne moom sëñ bi da koo faru ci kanam gaa yi. Léeg-léeg nga daje koo xam ne fii ni loo ko gën a këf moom day gën a ko nasu rek. Mu daal tar de këf ko ci kanam sëñ Fall di ëf di xëpp nit ñi rek. Gaa yi mere ko lool ndax sëñ bi mu def ci yooyu ci wetam. Mu ne ca saa yu bëggee sëñ bi defal, defal waay, defal. Mu ne ca këf koy gën di gàtt, këf koy gën di gàtt ba bu ko téyee fii téye ko fii. Defal, defal rek. Mu ne ko jeex na, mu ne ko des na, defal rek. Damay lakk, mu ne ko yaa ko wax. Yaa ko wax, da lay lakk. Loolu la la ñuy doon wax nga bañ, waxal nga ko sa bopp. Loolu mooy li fi ne. Loolu mooy li fi ne. Koo xam ne boo ko jëfandikoo lakk ko, su noppee lakk la, ku la koy teree da laa dimbali. Ma ne koo xam ne boo koy jëfandikoo da nga koy lakk te bu noppee lakk la, ku la ko teree da laa dimbali. Moo tax bu ñu naxante, bu ñu naafeq, sëñ moom lu mu leen di tere du ko def, te lu mu leen digal yéen ci ànd. Nan bàyyi tappale. Loolu moo ñuy dimbali, moo ne may li ñu bëgg tey ak ëllëg. Wax naa waa ji barke ñu ngi toog maa yow, ma ne ko billaay xamu leen maam Seex.
Waaw, dëgg la, dëgg la, jëm yooyu.
Seet Seex Rafaal, kenn koo ko xam ci ñii di wax amut.
Déedéet.
Maam Seex a sell.
Lool.
Maam Seex a yiw. Maam Seex a bañ lu bon. Maam Seex a gëm Sëñ Tuubaa te moo ko mën a liggéeyal.
Karaama kaay ma woon la mbootam ma xuraan, ngir mbóot ma xam ko jar na dox baraamaan, bilaa faxra bilay yal na baawaan. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal. Yaa tax nu naan Bamba di naan bay coroxaan, bul ko nag yow it nu réere poroxaan. Yaa tax nu naan dañuy siyaare tey ñaan ci barke Bamba woon nga ñëpp ihsaan, leeral nga yoon wii kenn du dox di yootaan mbaa dox di yox yoxi ci lenn seytaan. Yaay baabu rahmatulaahi lil muridiina, yaay baabu minnatulaahi lil mahboobiina. Da dugg mat sëkk, amul li mbureen Seex Ibra Faal, romb na góor Yàlla yi ahlu diiwaan. Tarbiya toog tarxiyatu dunu ko rootaan, fu dul ci Lamp Faal ku rot di mbambulaan.
Xam nga dëdd gu mat sëkk.
Waaw, dëdd gu mat sëkk, waaw.
Ak tarbiyatu. Baye Cheikh, 75 ans. 75. Ponkal mu man boppam. Ndax ponkal moom man boppam doy na ci référence ku gor Tuubaa. Ponkal nga, taam nga doole. Nga dund 75 at te amoo fi néeg boo moom. Te saa yoo xëyee xëy nga. Kookoo dëddu. Bi ko Sëñ Tuubaa yiwee da koo rafaatale ab néeg, ab baraag.
Sëkk, waaw.
Ni ko demal Saint-Louis, si maam Cheikh Ibra Fall jël baraag ba dem samp ko Saint-Louis, dëkk ca. Mu dem ba sëñ bi ne ko jógeel foofu te dem Ngaay Ndànd, mu gàddu néeg ba, wutul beneen néeg di. Àdduna nee na benn néeg bi ko fi sëñ bi jox lay fas yéene am. Soxna Marème, àdduna du dara, nee bëgg moo fi yeneen. Naa yem ci néeg bu ràpp bii. Yenoo ko foofa, gaa yi yenoo ko mu andi ko Ndànd. Ñu dem ba yàgg ñu ne ko demal Jànqeen muy Cees, mu yenu néeg ba andi ko Cees. Ñu dem ba yàgg ñu ne ko jële fi, jële fi te dellu Njaaréem, mu yenu néeg ba yóbbu Njaaréem. Ñu dem ba yàgg ñu ne ko jële fi néeg bi yóbbu ko Lambinaar Ndakaaru, mu yenu néeg ba yóbbu Ndakaaru.
Nu ne ko fabal néeg bi yóbbu ko gébbu, mu yonu néeg ba gébbu ko gébbu faal. Waaw, koo xam ne 75 at benn néeg bu ñu la rafaatale nga fi am ci kaw suuf. Lu ko àdduna yi topp? Nun ku ci nekk yaa ngi ngar-ngari lu ne nga dugg ci. R+1, R+2, R+3, ni taalibe nga loo dajal yenu ko. Kooku mooy Seex Ibra. Ku ko ci roy. Seex Ibra amul resta.
Déedéet.
Njañam la am te ba doon liggéey Sëñ Tuubaa. Ba mu génne ci liggéey Sëñ Tuubaa, xool leen ni mel. Mbubbam mu weexam moom ak mu ñuulam moom mu. Doo gis beneen bu ñu ko wuutale. Bëgg Sëñ Tuubaa la def.
Dëgg la.
Gëm Yàlla boroomam. Xam ne Yàlla dana àtte jaam ñi. Loolu la doxe. Xam nga koo xam ne sa dundum eggoon nga ci egg ci Yàlla. Foo xam ne loo ñaan mu may la. Sëñ Tuubaa wàcc mu ne suñ borom bëgguma fi am lépp li mu fi am. 3 at la ma mage. Moom laa ko tarbiyu, bu matee naa faatu. 3 at sëkk jot nga génn àdduna. Ku ñemee noonu ak dee. Waaw, ñu lay suul ak ni bàmmeel mel, ni ko misaale. Man ku mel ni man bàmmeel rek laa ragal. Loo dégg ma di ko def, ragal bàmmeel a tax. Seera Faal ñime ko ba di bu may suul naa féete Sëñ Tuubaa suuf. Buñ tolloole. Daan natt mag ñi doon gasal sëñ bi, neen xam ngeen na mu toll, mu daa mu ne ko waxtu ma génne àdduna naa ko wuutoo 3 mètre ci suuf. Dañ koo gasal ba nga ne ab teen lañuy gas. Maanaam du féete Sëñ Tuubaa kaw, du làngee ak moom, na ko féete suuf suuf.
Déedéet.
Maanaam di tarbiyewu, di taalibe bu dugg biir bàmmeel. Kooku gaa yi xam nañ ko. Ngay def cuxum cuxum yii nekk ci àdduna bi, ngay roy Seex Ibra ak koo romb tooñ ko, loo romb yàq ko, fab këll dóor ko ci kanam nit ñi ñuy daw, nga nangu leen yor ni moom nga yaakaar, xamoo ko. Bilaay bu ëllëgee bu nu baalu moom képp mënu yóbbu sawara. Lu ne teg nañ ko ci deram bii Faal. Ah, kon fi xas fu ne nga ne Baay Faal la. Te Baay Faal ak Baay Fóodu benn de. Xoolal waa kër sëñ bi Aminta Fall yi ni ñu mel. Kenn mën leen a xuri.
Déedéet.
Sëñ bi xoolal ni ñu mel. Toog fañ war a toog, ne ci li ñu war a ne. Liggéey sëñ Bamba rek lañu xam. Loolu mooy yoon wi. Ma bëgg nu defarwaat ñun ñëpp ci jëfe ndigal te bàyyi tere te rafetal suñu kàddu. Xam ni ngay waxee sa mbokku taalibe bi, xam ni ngay waxee sa mbokku sëriñ bi, sa kilifa. Man am na kàddu yoo xam ne ku ma ko wax mën naa laa bañ a tontu, waaye nag ma sant ma ko def. Ndax xamoo suñu valeur. Damay wax ni ab diir a ngi nii, daanaka daaw ak ren yéen a ngi ci xetma di liggéey. Taalibe bu ko yëgul ci kër gi, ku yëgul ni Nasru ngi doon defar teen bi, bari na ci mbooloo mi. Am na ñu ci musta teew, te ñu ngi ci biir dëkk bi, jigéen mosuñu cee jëf. Ñu jógee fii dem Touba, xool seen dal yi ni mel ren ni mu neexe, nga yëg ko mosoo caa bokk, mosoo caa jëf. Na songu barabu sëñ Aliou Kane bee, nga yëg ko mosoo caa wax. Nu nga préparé kër sëñ Souley gii, nga yëg ko mosoo caa ba noppi ñu sëñ bi dama bëgg bokk ci ñi lay liggéeyal, noo may liggéeyale? Sëñ ba mu leneen di ku nangu ñu sëf la, waaye ku gàntu da nga koy bàyyi net dem. Bilaay duñ bokk bàmmeel maag yéen.
Déedéet.
Yow fi ne li ñuy daje daje nii toogandoo di waxtaan. Fi ne ku leen ak yaag sam pax. Na leer. Rasulaay nu gën nun ñëpp. Lim ko li muy bëgg bëgg Abubakar boolewul leen am pax. Boolewul kook Omar. Te ñàkk kàttanam muy taxul loolu am de. Yàlla programmé noonu. Wa kullu, nu ko ati yow, nu ko sax? Waaw, wa kullu ati yawmal xiyaamati fardan. Suñu borom nee na ku nekk booy ñëw ci man kenn par kenn lay doon. Yàlla daal moo garaaw. Ku mën a dajale woon ne ñëpp lijjanti leen nga ne par kenn laa soxla. Xanaa kooku sëñ bi ponkal ne kooku nag neexut neexut mucc na. Ndax bu ñu dajale woon ñun ñëpp lijjanti ko yomb na ko. Waaye dani bu ngeen di ñëw ran leen par kenn lay wax. Wax jooju jar naa lijjanti de. Wa kullum aatihi yawmal xiyaamati farda.
Ku nekk da ngay fob sa paxum bopp, nu denc la sa dencuk bopp. Am na ñoo xam ne suuf du leen lekk, jaan du leen fit, jiit du leen fit, jaan du leen mat, suuf du leen tànc, duñu am benn problème parce que préparé nañ seen bopp fii ci àdduna. Waaye am na koo xam ne sëñ bi sukkuraatam képp musiba la, balaa moo faatu képp musiba la, te li ko teg lépp moo ko def boppam.
Cëy.
Nañ ko bàyyi xel. Isil xiyaamatu xiyaamataani asoxraa mamaat kullu ma insan, Sëñ Tuubaa ko wax. Mais ñun dañoo gëm Sëñ Tuubaa te duñ ko diglu, duñ ko diglu. Wax naa leen ko fii, Sëñ Tuubaa bu demee bay wax ne Yàlla wax fas liyal jisma ay suruuhu faaraxani, nag ma sauvegarder sama yàpp yaram buñ ma suulee ci bàmmeel, parce que xam na jafe-jafe yi nekk ci biir suuf. Laa tubliyanhu daxra Yàlla, buñ ma suul mukk woon ma ginnaaw leneen lu war a dugg ci bàmmeel bi dugg fa. Mu ne Yàlla wax ma ni may def ba mucc ci loolu. Suñu borom wax ko mu jëf ko. Nun ñii sëñ bi ku ne bëgg na boo duggee ci bàmmeel am jàmm.
Waaw, man de benn ci man, benn ci man de.
Waaw, lu tax doo ko essayé?
Benn ci man de.
Néew buy doog a faatu léegi nu ngeen koy def yéen? Galaase, dugal morgue te suulagoo. Waaw, suuf sa tàng si nag taxat tëlndëb fii képp laa wax dee na léegi, gaaw leen gaaw gaaw dugal ci benn kii, gaaw gaaw yóbbu ci morgue, gaaw def galaas taal frigo muy furirëri, sinon fekk suba mu yàqu. Su dee feneen nga fab glace foofu am ndiim sànni ci kawam, sinon mu yàqu. Nga bëgg a dugal ci suuf nag mille ans yoo xam ne foofu amul glace.
Déedéet.
Ah, tey sax yi màtt nit ci bàmmeel ak jiit yeeg jaan yi ci yaramu nit lañ koy muule, maanaam ndoxum mi génn ci sa yaram di dem ci bàmmeel bi mooy soppali ko sax di la màtt. Yaa ngi seetlu na ngeen tàppee yéen ñi yor téléphone bu ngeen duggee ci net bi, Ariel Sharon bi nekk Israël, voilà.
Man de noo ko saawee yoon barki dem na maa yóbbu.
Mi ngi nii.
Barke borom.
Walaay xool leen ko, na nga fexe ba xool ko.
Bëgg a dee te mënta dee.
Du dee.
Oh waaye
Yàlla noppeegul ci moom 8 ans ci ginnaaw moo fekk jumaa ji nekk biir Palestine ni ñuy julli mu bombardé leen. Mi ngi nii, xool leen ko. Ku am téléphone na nga def na nga tàppe Ariel Sharon, boo defee Sharon rek dina ñëw. Fii may wax ni dafa saxe ci biir hôpital bi mu nekk, sax yi génn ci bët yi, médecin yi raxas mu koy onk. Te buñ la wonee bi mu feebaragut ni mu mel ak bi mu nekkee hôpital yi 8 at nga ne ci sukuraat, te amoon na kattanu bombardé Palestine gépp. Moo rey Arafat, Yasser Arafat moo rey handicapé ba Mohamed xaw ma nan, Mohamed xaw ma nan ku sell kilifa yu bari moo leen rey ndax lislaam. Waaw, ba noppi bombardé jullit yëpp, nangu Baytul Maqdis ci kattan. Suñ borom ni ko rucceet ndànk yóbbu ko hôpital. Ci biir hôpital ba la mel ne nii ne du këram de, médecin yi tiim ko saa yu xëyee seen yitte mooy faxas sax yi.
Te dañ koo jéem a rey ba sonn nag Yàlla lan.
Waaw, xam nga def nañ ko piqûre yooyu daray xool. Am na benn affaire boo xam ne boo na amee cancer pour nga gaaw a faatu, am na benn sirop bu ñu lay jox, dañ ko koy sol di ko sol, Yàlla lànk tey fa xol ba.
Pexe yu ne def nañ ko de.
Sax yi dugg ci gémmiñ gi di génne ci bët yi. Bañ a métit dañ koy mat, da ko mën a oh oh ji di yuuxu. Yàlla weer ko ba fi ne ni booy tàppee sa téléphone adduna bépp dañ koy seetaan. Te moo gënoon a bon ci israélien yi. Xoolal ma Firawna mii nga xam ne Yàlla wax ne su ma nee najji, su ma noon najji badanahu danaa soo garte yaram wi. Firawna kañ la faatu woon? Moo fi jiitu Rasulullah. Lu mu néew néew am na 3600 années. Ba fii mu ne boo dee ñu won la ko. Lu tax yàquwut? Yàlla ne du ma ko yàq, dama leen woon ñi gënoon a ponkal ci adduna bi doon ma fontoo ni ma leen def ba nga xam ne yow du ma sa morom. Na ngeen tàppee yéen ku am téléphone na xool wàcc. Xam nga benn sëriñ bi ñuy jàngal dafa wax ni gaynde mii di dem ci àll bi, Dafa dem rëb bi gis liiru bukki, mu yërëm ko bañ ko rey, jël ko ndax yërmaande indi ko këram. Moom gaynde saa yu xëyee rëb bi lu mu fàdd indi ci kër gi defar nu bokk mook liiru bukki. Bukki di jëfandiku ba doon ab jeeg, yëg boppam. Gaynde xëy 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 dem rëb bi, xam naa for tillu ko ndaw, ñëw ni ko feesal, mu ne ko nag tey moom mënumaa toog, damaa sonn. Yëg na boppam. Mu ne ko waaw bukki tey ngaa defar, mu ne ko nag mënu ma ma ne ci waañ wi tey moom booy yow sa bopp nga jé góor gi nga jéem a defal sa bopp. Gaynde ko xool ba yàgg mu ne ko ma ñëw dem ci àll bi dem rey maamam. Maamam moom mi ki jur baayam gàddu ko fekk fi mu toog doon ses, mu ne ko dér ci kanamam. Bi mu gestoo gis muy maamam daa jóg ne ko fu paaka ba ne. Waaw ma fees ko gaaw. Moom ni mu ko feesal daa ñëw tëral maam ci wet gi rek, mu ne ñoo kenn ni ko xaaral ma defar ko léegi bala moo naaj. Yàlla ku ko yëpp da ngaa xamut. Ah loolu rek mooy kàddu yi. Na ngeen ragal Yàlla seen borom, dana leen jàpp, dana ma jàpp. Bu ñu jàppee nu am jàmm. Loolu mooy li fi nekk. Man nag jawriñ laa rek ci genn wet, ku nangu naa ne ci li ñuy def, waaye as gor kenn du ko teg loo xam ne neexu ko, ñàkku gor. Sëñ Massar, gor dafay nangu nangam nga ne ko demal ñu liggéey ko. Déedéet, parce que ku lekku ñaqam da nga koy fay. Fi ne gaa yi nekk Touba nii di tabax, koo ci xam ne nga def Yàlla taxut mun ma laa fay. Moo tax doo fekk ku ko nungu wut nga naa ko kaay def ko, mun ma koo fay. Na xam ne Yàllaay fay. Addi yi ngeen dajale nii, ni ma koy moytoo sax mën na koo wax. Ku Yàlla taxul nga def ko mën ma koo fay, dama koy moytu. Ku ko àttan gor du jariñoo ñàkku nawleem. Yàlla rek ay tax mu mën a nekk seen diggante yéen ñaar, nga xam ne jëmmi suñu borom a tax mu def ko. Ku la ci jox milliard jëlal liggéeyal ko Yàlla, waaye benn dërëmub kenn bu ko forcé kenn. Benn turéel laa wax, bàyyi Seex bu ma la wax ni for fos karaaxal ma ko, daa ko mën a fay. Yow yaay am sa yéene ak sa bëgg ñoo def ko ngir jëm suñu borom. Sama habitude nag mooy lu ñuy def noonu fii la ñuy toog waxtaane ko, ne noonu daayira bi nangam la ñuy def, ku ko dégg na xam ne maa ko wax, damay participer ni ko ñëpp defee. Su ma soxlaa saa yëfi bopp daay fay de. Booy tabaxlu am naa bâtiment fii, dama ne Ousmane waxaale ko ñaat lañ lay fay. Mu ne sama taalibe de, mu ne ma nangam wóor na Assane mi lu mu weesu nga fay, waaye amaa li jëm ci leneen li ci des yow yaa koy nangu ngir jëmi suñu borom moo fi ne. Bu dul loolu nag fa lillahi alhamdu wa sukru. Waxtaan wi bari na waaye dama bëgg ñu jariñoo ko, jël ci lu dimbandikoo. Lu waaye def na Yàlla tax, lu waaye def na Yàlla tax, lu waaye def ngir jëmmi suñu borom tax, Yàlla rek a mën a fay. Tawfeex dafa leen sutura. Lu dajawaat fi àjjuma ak jàmm, barke Sëñ Tuubaa. Yi ay teraanga la yoo xam ni man maay joxe sama addiya ci yéen ndax ngeen ñaanal ma Yàlla, suñu borom dolli maa dimbali dimbali leen. Loolu rek a fi nekk. Fi ne su ma mënoon di màjjal leen jox, daa koy def ngir jëm Yàlla ngir ëllëg. Soo ko mënul nag, lu ma Yàlla may nu séddoo ko. Loolu rek a fi ne. Yàlla na Yàlla def tawfeex ci ñëpp, def sutura. Allahumma inna nas'aluka. Li mu doonati woon ma man yéen war a sikkar. Waaw, salaatu ala nabi. Waaye nu boole ci tudd ko moom ba noppi mooy laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Balaa bisu tey bii del si, ku nekk def ci 6000, 666, 6666, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Na ci ku ne def 6666. Maanaam ko day mel ni boo defee 1111 ci laa ilaha illallah, defal 1111 ci salaatu ala nabi, bàyyi boo léegi nga jëlaat ko. Am na femme bu fi jógee léegi, benn soxna Sëñ Xaadim mooy moom laa leen doon nuyele fii, moom Amérique la nekk, dina ma dégg nekk ñu Boston. Dafa ma wax ni ni ma meloon xam naa ko. Tey jii lañ doog a gisante. Depuis 3 at mu ñuy siiwar. Mu ne waaye fi ñu yóbbu moo tax dama doon ñaan Yàlla ñëw Sénégal foofu maam sama wayjur génn àdduna bi ma ne cëpp dama ne bala maa dem fenn naa ñëw ba ci yow. Daa ñëw léegi topp ana sëñ Xaadim, ana mère Seck, da nga doon nekk ci liggéey bi moo tax. Mooy yéen ñëpp la xam. Te tur Yàlla rek a tax. Bi wàcc Sénégal wàcc na fekk lu ne. Yàlla rek a mën a teral nit. Andaale diineem. Léegi nga wax ak koo xam day wax ni bu ma leen jotul woon dem sawara. Te jot gi weesul tudd leen Yàlla ci nii te defe ko nii. Na ngeen ci farlu tey diglu àllarba rek sëñ Xaadim mi def na ci waxtaan wu rëy ci suuratu ci Lixlaas. Kenn musta gis lu ni mel.
Dëgg la.
Ah, kenn musta gis lu ni mel. Da ngay xam ni boo ko defee fan la may yóbbu, su ma ko deful fan la may yóbbu. Na ngeen farlu ci sikkar, na ngeen ci farlu tudd Yàlla, bu leen tëdd guddi gu ngeen ko defut. Maa ngi leen ci soññi. Ku ma ci wiital ku ne ba ci moom fajar daa ko bu ñëw ma ne ko nangam bu mu manquéti, di ko wax tamsiir ñoom, di ko wax ñëpp, di leen tudd Yàlla bala ngeen tëdd. Soxna Mariam, wut leen ab dog. Bi ñu yeewoo léegi yéen a ngi dox ak wax de, wax nga feek ma Sàmba, wax feek ma Demba, wax feek man, wax feek kañ ngay wax ak Yàlla? Doo am benn heure boo xam ne ginnaaw wax nga ñëpp ba noppi nga ne Yàlla nag xaaral ma jox la 5 minutes yi maa yow ñu waxtaan. Ëpp naa bañ a def. Dellu leen fi ngeen nekkoon ci tudd Yàlla seen borom. Yëpp fi lay des. Te am na yoo xam ne ku ko topp dootu tudd Yàlla. Te maa ci raw de. Fi ne ma fayul sama tablette yii bëgg bëgg bu wàcc ma seetaan ko. Iblis a garaw. Yëpp la lay reeloo ba nga xëy xëy yeewu ni ndekete bët set na. Yàlla xam na loolu. Ah, xam nga ni yow sëñ bi bu Yàlla nee danaa la laaj sa diine, danaa la laaj sa téere, danaa la laaj sa yonent. Ah, nga toog mag moo xam ni am na 50 quelques années ni ko jàngal Faatiha mu téye xeer ba yàgg ne ma sëñ bi de Faatiha mënuma ko. Sëñ bi taman lu ne. Fi ne businessman la boo xam ne bu la jàppoon léegi mën laa jaay ci marché bi.
Léegi jaay la léegi ci marché bi léegi.
Faatihatul kitaab. Ma ne ko waxal ba yàgg ma jàngal ma ko. Maa mujj jàng Faatiha ëf ko ci këf ni ko wëral sa bopp. Loolu daa ko mën ci bàmmeel, bàmmeel daa ko fay fekk di ko jàngal Faatiha. Ah, na ku ne ci yéen jéem Faatiha Falaqi Naas ak lu ci topp. Ku ne ci yéen na jéem na man loolu. Yéen ñi may déglu ñëpp laa wax nag. Ah, bilay nelaw yi dana jeex. Yewwul nelaw yi, nelaw rakki ndee lay gindi. Da nga xëy bis doo nelaw de, nelaw gu mag gi ngay def. Gi nga suñ dubul lii bis dañoo ñu wàcc ko de. Suñ mël fa yi ñu sol bis dañoo duñ ko sol de. Nañ ko sóoraale. Surtout loolu rek la. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi jaayi sayyidina Muhammad rasul alayhi salatu wassalam.
Yàlla na gudd fan.